RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 8 heures jot. El Hadj Assane Gueye egsi na ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay ziar di nuyu ñëpp ñi ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak wutiis ñetti ndaw yu faatu ci waax yu géej gi nekk ci corniche ouest bu Ndakaaru. Ginnaaw wër ga bi gag léegi tey xëy na nu ñoom sapeur yi yam ca ñaari néew yu ñetti ndaw yooyee, mu des kon wër gi ñeel néew beneen bi ngir mën leen yóbbu ci morgue hôpital. Xibaar yi bokk na ci it ñaareelu fan di ba fan bu mujj bi ndaje mu nuy amal ca Diamniadio, jagleel ko wàllu jàmm ak kaaraange ci Afrique. Démb ci ay kàddu moom président Macky Sall, bokk na ci la mu ñaawlu, mu ne yenn anam yi foqarti ni nguur ci Afrique ci anam yu dëppoowul ak constitution ak démocratie. Sénégal dina daal di dugg ren ci mbootaay gi nga xamante ni mooy mbootaayu réew yi defar gaz ne aji seetlu, bu ko defee déwén 2023 mu bokk nag ca mbootaay googee ak tàmbalik defarum gaz ak GTA di teen bu ne diggante frontière Sénégal Mauritanie. Xibaar yi bokk na ci Assemblée nationale, tey dinañu sëgg nemmeeku loi finance année 2023. Ci talaata tey ji la ndorteelu liggéeyu commission des finances ak contrôle budgétaire. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Aw tiis ci Ndakaaru, corniche ouest. Démb ay ndaw yu nekkoon ci géej gi, ñett ci ñoom daal di ca labe. Tey ci suba teel la sapeur yi daal di yem ci ñaari néewu ko ndaw ñi, mu des kenn ku ñuy wër jamono yi. Leerali soxna Fama Dione.
Fii ci plage Kusum nekk ci porte du Millénaire, ñaari néew xale yu góor yi, sapeur pompier yi tiim leen, jël morceau bu ñuul daal di leen kaa muuree. Ñaari néew yi nag ñu ngi leen gis bi 6 heures tegalee 10 simili. Lieutenant adjudant chef Abdoulaye Ndiaye mooy coordinateur groupement incendie numéro 1.
Démb toute la journée pratiquement ñu ngi doon seet, mais finalement géej gi ni mu meloon amoon amuloon visibilité, courant bi fooroon taxoon liggéey bi xawoon difficile, mais néanmoins contrôlé nañ ko ba mu guddi, après ñu suspendre ko. Léegi nag tey bi ñu xëyee très bonne heure dañoo ñëw recommencer waat encore recherche yi. Loolu nag dimbali ñu ba ñu finalement ñu gis ñaari corps yi. Léegi mu des benn bi. Ba tey éléments yi ñu ngi si biir ndox mi di continuer di seet pour ñu jéem a gis corps bi des daal.
Dafal mooy chef bu quartier Médina Abattoir 1. Bi mu yëgee xibaar bi, fajar teel la fi ñëw. Bi mu gisee néewu ñaari xale yi, tuur na sax ay rongoñ.
Bi ma ñëwee, ubbi nañ ma, won ma leen, xool naa leen, mais au juste xaw ma xale yi, xaw ma leen, xaw ma leen. Aw ma yaakaar ne fii lañ dëkk ci booru Médina bi. Te lu metti la nag, xale yi tuuti. Bi ma leen xoolee sax sama rongoñ génn na.
Mi ngi ñaawlu cas noyade yi am saa su ne ci boor bile, ndaxte xale yi dañ fiy fréquenté lu ci bëri, rawatina pont bi nga xamante ni defar nañ ko fi.
Parce que côté bi fii jour day am ay problèmes yoo xam ne tout récemment yàggul, ah ça fait même pas bu amee 2 mois ci la même 3 mois. Genre pont bi ngay gis nii, boo fi ñëwee 5 heures da ngay ñëw fekk mu fees del. Benn xale jugee noonu foofu plongé ci ginnaaw fële, bopp bi dal ci xeer yi, mu dee sur le coup. Alors que il faut que ñuy jàppale ñu. Pont yi nga gis bañ ko fi defee ba léegi dañuy dàq ba sonn. Fii man damay génn sama kër ñëw fii bi ci pont bi, dàq xale yi ba sonn, mais dara.
Dañuy yëg ci kaw.
Dañuy yëg ci kaw. Boo fi mu ne événement bi am ni ñëwal fii ak ngoon.
Xale yu góor yi ñett lañu woon. Démb ci ngoon nag, bi benn waxtu jotee lañu lab ci biir géeju Kusum nekk fii ci porte du Millénaire. Ba fii ñuy àddoo nag, ñaari néew la ñu gis, waaye sapeur yi ñu ngi wëy di xool ngir gis ñetteelu néew bi.
Jërëjëf Fama. Ñu dem département Kanel Thiali. Foofee infirmier chef de poste ba fa woon dañ ko jëlee ci postam. Li ko waral di coowal kenn nepp malade bu fa ñàkk bakkanam ca poste de santé ba fa. Askan wi ñoom tuumaal ko ñàkk taxawu. Ali Bandel ñang ci leeral.
Muy ñaareelu doomi aadama bi faatu bi jur mer ci biir scandale bu rëy lool ci dëkk yi di Cali Makka ak Cali Subalo. Xale bu góor bi dab dabal 33 at moo ñàkk bakkanam ci ay conditions yu metti lool, ba waral merub askan wi nga xamante ni mere nañ ko infirmier chef de poste de santé bu Cali Makka ak Cali Subalo. Histoire bi ni mbir mi demee ak Amadou Niass di ab kilifa ci Cali.
Ci guddi ajuma mi sonn sonn sonn, donc mu am ñaari frère am yi xam ne ñu dem ba si poste de santé bi ne ICP bi fa ne du ñu leen ñaan rek ngir Yàlla, su fekkee mën nga ñëw nga seet su fekkee noo koy mën a soulager. Mun ko noonu, man du ma fi déplacé pour dem seeti malade. Mu ni lan la àndal, c'est que mënul tourne, est-ce que mën nga ñu abal ambulance bi ñuy dem jëli ko? Mun ko noonu, ambulance bi du mënul jëli malade ci fekk ci biir dëkk bi la. Léegi ñoom ñi dem indi seen fas ak seen charrette, jël malade bi teg ko ci kaw. Ci centre de santé bi, gardien bi fa nekk moom tam doomu dëkk bi la. Mun leen ah CP bi nee woon na ñëw ngeen, bu ko kenn yee, bu ko kenn fëgg, bu ko kenn kii. Fekk ngeen demee, su ngeen ko fëggee, su ngeen kiyee lu si am, yéen ko yéen ko ñu nekk fa di parlementer, di parlementer ba xam ne ki nga xam ne kii dawal ambulance bi mu ngi dëkk à côté. Kooku ñëw agsi ko, mu ni ki ànd ak ku feebar ki: yow ngir Yàlla mën nga ñu yoon yóbbu su dee Ourossogui wala Matam, parce que kii dafa sonn trop. Kooku nekk même su fekkee nan ma dàq kii, ni ma ko gisee nii ak nu muy wañaaroo ak loolu, kii mënu ma ko bàyyee nii, su yeboo ñu dàq mais dama leen di yóbbu. Ci Kooku ñëm jël caabi ambulance bi ñëw, donc ñu transvasé ko, jël ko si charrette bi, dugal ko si ambulance bi. Ba ñu demee ba def ñu sax 100 mètres après, waa ji dog. Donc bu ñu dogee rek, ñu continuer directement yóbbu ko si morgue ba kii boobu ni la demee.
Interpellé préfet bu département bu Kanel ci mbir mi nga xam ni moom la ñuy waxtaanee fu ne, kilifa gi xamal nañu ne xaat jël na dogal daal di relever infirmier bi ci postam boobee ca Cali Makka ak Cali Subalo. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel Niang. Ñu dem département Thiès ca Jandeer. Foofee njàng mi mënagul a tàmbali ci l'école tout tànk yu fa bari di école élémentaire. La ko waral bokk na ca ñax ca yooyu daara, naka noonu it dañ ko daal di désinfecté gul ak it ay classe yoo xamante ni amul di table banc. Cheikh Anta Diop.
École yu amul ay table banc, miir yi daanu, école yu màgget, moom la ñu nemmeeku ci Jandeer.
De l'école de Gollam fekkente ne bérébu jàngukaay bi amul mur de clôture, nit ñi dañuy xëy di romb di dem, bay yaa ngi fa di romb, xale yi def ko terrain de football.
Directeur d'école yu bëri de nee nañ noppeeguñu ngir dalal tout tànk yi ci l'école yi. Babacar Ndiaye di directeur école bu Cëddeem.
3 weer maanaam ñu ngi tëju. C'est normal que balaa ñu faa dugalaat xale yi mu set, parce que école nit dafa war a ñëw jëlee fa xam-xam, mais pas jëlee fa leneen lu dul xam-xam. Bugguñu xale yi feebar, moustique yaa ngi fi, war nañ ko waajal daal.
Ñu dem ci école élémentaire bu Jandeer, gis nañu ne ndongo yi dañoo fees dell ci classe yi. Yu ci bëri amuñu sax fu ñu toog. Classe yu bëri de juróomi ndongo daañu toog ci benn table banc. Di njàqare gu rëy ci kii di directeur école élémentaire bu Jandeer di Moustapha Ndoye.
École bi mooy école élémentaire Jandeer, créé nañ ko en 1969. Fii laa defee sama CI. Ba tey bi ma ñëwaatee ci école bi réeruma. Effectif bi 600 élèves da koy nekk ak 15 enseignants. Salles yi dañoo màgget trop. Bi ñu def essai départemental, école yëpp ñëw fi daje fi. Ñu dem ba ci dernier jour bi, classe bi dafa daanu ci kaw. Yàlla moo def lu baax sax, mais kon tey ji man maa ngi ci kaso bi.
Amadou Mame Diop nekk premier adjoint au maire bu Jandeer gis na ne goxam bii de am nañu ay jafe-jafe yu tar, waaye maire bi mi ngi ci def kéemtalaay kàttanam ngir jàppale l'école yi.
Maire bi pare na pour école yi nga xamante ne si dafa am ay problème clôture defar ko, yi am problème table banc aussi dinañ ko renforcer. Bépp foo xamante ne si salle war nañ ko fa yokk rek, pare nañ pour def ko.
Ki jiite bopp moomeel bi nekk fii ci Jandeer di maire bi génn na lu toll ci 10 million jënd ko ay fourniture, séddale ko école yu suufe yi nekk ci biir Jandeer. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. RFM, 8 waxtu tegal 7 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu waxtaanee mbay mi, njaayum gerte gi ak ñii di baykat yi nga xamante ni ñu bokk ci coopérative agricole bu diwaanu Njaareem. Bu nu sañoon ñu ne njëgu gerte gi dem 100 dërëm ren jile, ak it chinois yi delsi ci wàllu campagne bi. Ki ni waxee mooy sëñ Bara Bousso. Kon El Hadj Bara Bousso moo jiite yooyee baykat. Ñu teewlu leerali Papa Balla Gueye.
Ni nawet bi tëddee atum ren gile, xel mënees na dal suñu sukkandikoo ci El Hadj Bara Bousso, nekk njiital CNCR, nekk itam njiital Union coopérative agricole bu Diourbel. Jamono ji nag li mu bëgg mooy ñu daal di bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy monde rural bi ci njëgu gerte gi. Mu jàpp ne war nañu ko daal di gën a yéegal, di woo ñii di waa Sénia ñu gën cee bàyyi xel.
Ba ñuy dajee te wax ne man day képp koo xam ne prix bii ñu sax taxawal yokk nga ko, loo ci yokk ba ànd naa ci, ku ko wàññi daal laa bañ, waaye ko yokk mu bañu ma ko. Kon loolu mooy jëmmi kon yéene baykat yi ma prix bu kawe. Señaa gi nga xam ne noo ko jiite yor ko, mu gisal nu ci li nga xam ne moom la ñuy def ba balaa seen taxaw moom laaj ne nu la wax leen seen xalaat. Suñu waxee suñu xalaat baagal mu seet lam see man mu def ko. Kon loolu itam noo ngi ñaan waxtu ñu àggee ci suñuy seet suñu xalaat boobu yi ba wax ko ko lañ ca wax mu jàppale leen ca.
Chinois yi at yi nga xamante ne kenn gisu leen, mu ngi ñaan nguur gi ngir ñu daal di bàyyi chinois yi ñu dugg, su ko defee ñu mën a jaay seen gerte gi nga xam ne moom la ñuy bay.
Li nga xam ne moom la ñuy wax ministre agriculture bi nga xam ne mooy bu yees bi, di ko ñaan président de la République ne ko chinois yi nga xam ne mooy daan indi ba tey ñu ñaan mu ñëwaat. Développement Sénégal mi ngi ci monde rural, ndax soo xamee nawet am na, kenn du ne at mi daal semestre. Kon su at nawet amee, kon kenn du wax na semestre. Kon nag loolu nga xam ne kon développement Sénégal kon mi ngi ci monde rural.
Donte mu ngi rafetlu bu baax a baax jiw yi nga xamante ne moom lañ leen jagleel, El Hadj Bara Bousso nag li muy ñaan kilifay dëkk bi mooy ñu daal di fexe engrais bi di ànd ak gerte gi saa su nekk, su ko defee du ñu am jafe-jafe suñu ko soxlaa ngir daal di koy mën def ci seen tool yi lee. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla, jërëjëf. Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, juróom-ñetteelu forum international bi nu jagleel ci Ndakaaru wàllu jàmm kaaraange ci Afrique, tey booy ñaareelu bëccëg gi di bëccëg gu mujj gi ci moomeem ndaje ñu ubbi démb ci teewaay ak njiital président Macky Sall. Moom njiitu réew bu Sénégal, ci kàddoom démb bokk na ci li nga xamante ni ñaawlu na ko anami jëlina nguur ci Afrique ci anami foqarti ci yu dëppoowul ak wàllu cartam réew. Loolee bokk ci li mu ñaawlu jamono yu ki toogaloon France ci ndaje mi moom ne àddina ak jafe-jafe yi muy dund yëpp kenn warlu ko, kenn du ci njàkku mooy Russie ak njiitam.
Mohamed Diop.
Terrorisme bi di mel ni luy gën a yaatu, ay puissance militaire yu jóge bitim réew di dëkk Afrique, changement climatique yi ak guerre bay xew ca Russie digganteem ak Ukraine. Tableau bi président Macky Sall rëdd lëndëm na lool pour Afrique, muy ay choc yu jóge ci bitim réew, boo ko booleek facteur yi nga xamee ne ci biir Afrique ci boppam lay jóge, day gën a doy waar.
Il en est ainsi des changements anticonstitutionnels.
Nii kon lay tëddee ci coppite anticonstitutionnel gouvernement yile nga xamee ni moo waraloon sommet extraordinaire ci Union africaine ci weeru mai bi ñu génn. Ak nu mu munti tëddee, loolu le amul kenn ku ko mën a nangu, ndax mënul saafara lenn, au contraire dafay gën a aggraver situation yi.
Au contraire, elle les aggrave.
Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire d'État française bi nga xamee ne moom lañ dénk wàllum francophonie, kenn rek moo waral jafe-jafe yi yépp.
La Russie. Réew Russie, jafe-jafe yi àdduna bi yépp di jànkonteel, ñoom ñoo ko waral, moo xam ci wàllu koom, wàllu énergie ba ci li ñuy dundee.
Macky Sall ci ubbiteb huitième édition forum paix et sécurité def na tamit ab plaidoyer ngir ñu changer ni ñuy doxalee mandat yu Nations Unies yi ci biir Afrique.
Nous devons changer.
Dañu war a amal coppite ci doxalinu opération de paix yi nga xamee ni dañ ko war a yeesalaat, yokk ci itam xeex ci wàllum terrorisme, moo xam ci Afrique, ci doxalinam gu yees ci Nations Unies.
Des Nations Unies.
Huitième édition forum international paix et sécurité di wéy ci diwaan bu Diamniadio. Gannaaw cérémonie d'ouverture bi, ab panel bu kawe boo xam ne président Sall ak ay ganam ñoom ñoo ko doon animé, rawatina président bu Angola ak bu Cap-Vert, ci ay personnalités yu wute yoo xam ne ñoo ngi ci doon bokk. Mohamed Diop ci huitième forum international paix et sécurité ci Diamniadio pour la radio Futurs Médias.
Jërëjëf Mohamed. Sénégal dina daal di bokk déwén ci mbootaayu réew yi nga xamante ne ñooy defar gaz. Ci li ko waral mooy tàmbalem liggéey ba ca GTA, di teen bu nekk dig digalu ñaari frontières yi di bu Mauritanie ak bu Sénégal. Waaye ren Sénégal ci 2022 gi day bokk ne ab aji ceetlu, muy kon pays observateur ci googeeg mbootaayu ñi nga xamante ni ñooy réew yi defar gaz. Assemblée nationale, liggéey yi jëm ci commission des finances, contrôle budgétaire dina tàmbali tey ji lay doon, examen projet de loi finance atam 2023. Communiqué la tukkee ci Assemblée nationale xamle que daañu wéyal boobeeb liggéey ba keroog 12 ci fan ci weeru novembre 2022. Ñu des assemblée ak lii di gis-gisu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Rafetlu nañu ñu ne la tukkee gum ci wàccoo ak constitution, règlement intérieur assemblée, na ko doon loi organique, loi des finances. Ginnaaw bi nga xamante ni jokkoon nañ ci ñoom ak ki nga xamante ni mooy président assemblée nationale ak njiital cour des comptes, ngir rek responsabilité yi ñu daal di ko cité yee ràññee ci wàllu dépôt tardé gi ñeel séddaleem projet de loi règlement 2018 2021.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi laa fay El Hadj Assane.
Bisimilah.
Nu doore ak ministre des sports Yankhoba Diattara doon daje ak taskati xabaar yi démb ngir yëkkati kàddoom jëmale ci naka la ñu fas yéenee dugg ci coupe du monde bi xewee ci Qatar ci weer wi di teru. Ne lu toll ci 7 milliards dees ko ca dugal ci pàcc bu njëkk bi, naka lañ ko fas yéenee faram fàcc ak naka la ñu toppatoowee équipe nationale beeg ñay dem ñëpp ca xew moomee. La mu ca wax yëpp moom Yankhoba Diattara, Umar Mbow jotul sa ko ndaxëñ.
Kon tey je pense toutes les conditions sont réunies pour que le Sénégal puisse avoir une participation de qualité.
Jëwriñ bu ñu dénk wàllum tàggat yaram daal dina seetal terrain bi ñeel gaynde yi ci coupe du monde bi.
Tey mën naa ni fi ñuy waxee matukaay yëpp jël nañ ko pour que Sénégal mën a participer ci coupe du monde bi dans de bonnes conditions. Ndax le camp de base bi nga xam ne moo gën a sensible mooy fii joueurs yi di dëkk, fi ñuy entraîner. Yàlla defal nañ sutura, am nañ site bu baax. C'est vrai, dëkk européens yi comme ñoom ñooy njëkk a qualifié, ñoom ñooy njëkk a tànn site yi, mais tamit site bi ñu am it macha Allah baax na, hôtel bu baax la, mais également soriwul terrain d'entraînement yi, ndax loolu aussi dafa am solo. Ndax soo amoon site ba pare terrain d'entraînement bi xaw a sori, ngay dugg ay bus wala ngay dox ay mètres yu bëri pour egg, mën na nekk gàllankoor. Mais Yàlla suturaal nañu, am nañu un camp de base boo xam ni macha Allah commodité yépp aussi mu ngi ci.
227 sénégalais te joueurs yi bokk ci loolu dinañ rek daal di teg seeni ay valise ca Qatar. Yankhoba Diattara di ci indi ay leeral.
Pour les joueurs, wax nañ ko, 26 joueurs la te dégg ngeen ñu ni ak 29 membres de l'encadrement technique, que 59 officiels ak invités de l'État. Beneen bi mooy les 52 membres des familles des joueurs, ndax joueur bu nekk deux membres de sa famille lañ koy jëlal. 150 supporters, donc 80 Le 12e Gaïndé am Ale Casa ñu jox ko 40 ak 30 yoo xam ni waa ASC Lebougui la bu Rufisque.
Yooyu la frais yëpp nag dina rek daal di dikkee nguurum Sénégal 7 milliards ci suñuy xaalis ci premier tour compétition bi képp.
La première phase, la phase.
Phase préparation bi ak lu jëm ci premier tour compétition bi lépp nag, buñ ko xayma 7 milliards la. Bu ñu demee nag ba jàll ci deuxième tour bi, dem ba final, lépp dina dikkee état bi 14 milliards.
Évalué à 7 milliards.
Njiitu réew mi Macky Sall dina rek daal di joxe drapeau national bi gaynde yi ca Doha ca Qatar, ay fan rek laata ñuy tàmbali Coupe du monde bi.
Lun kon Coupe du monde baa ngooga, Sénégal di ca waajal bokk. Leneen itam si wàllub beach soccer mu jëm si équipe nationale bi footballu géej bi, ñoom itam jot suñu qualifié ci ñaareelu pàcc Coupe d'Afrique bi xewee ca Mozambique. Ñetti jongante, ñetti ndam lanu ci am. Soda Thiam ñu teewal foofu ca Mozambique moo ci indi ay xibaar.
Joueur yu bees yi nga xam ni bi moo nekk gulet ñuy amal Coupe d'Afrique des Nations bu beach soccer ñoo gënoon a fës ci ñetteelu jongante gu Sénégal. Ci juróom-ñetti joueur yooyee nag, Saliou Boubou Ndoye si la bokk, moom moo dugal troisième but bu Sénégal ci kanamu Madagascar.
Ñun xamoon nañ ne match buy métti la, parce que kuy day ak Sénégal rek da ngay ñëw à fond. Préparé woon nañ mentalement ba pare. Match la boo xamante ni victoire bi dañuy relancer pour ñu mën a préparer suñu demi-finale. Kon donc pare woon nañ si côté yëpp, xam nañ li ñu war, xam nañ tamit fi ñu bëgg a jëm.
Naataangoom bi di Seydina Issa Laye Sène moom nag da dinay dugal ñetteelu butam ci gi la jongante, ne jotoon na lakk caax Uganda naka noonu Égypte.
Nga dugg joxe li nga am lépp, mën nga dugal, mën nga bañ a, mais boo dugalee moom da ngay sant Yàlla rek, sant say coéquipier tamit quoi, parce que sans ñoom tamit mënoo dugal quoi, parce que ñoom ñoo lay passe, ñoom ngay jouer et tout.
Ñoom jeune joueurs yi nag xamal nañ ñu ne ñi leen jiitu ci équipe bi yaatal nañ leen.
Dañ ñëw facilement ñu adopté wu vite fait, parce que ancien boo ñëwee fii dañuy jàpp teg ñu ci côté, dañuy wax defal nii, defal naa, dañu tere lii, moo tax quoi suñu adaptation mu yomb.
Benn instant di nga am pression pour compétition bi, ni ngay adapté woo, mais anciens yi ñoom dañ lay dugal ci groupe bi, di la wax defal lii, defal lee, ñoom daal ñoo lay yombalal sa intégration ci groupe bi.
Seydina Issa Laye Sène yokku ci ne xam nañ ni waruñoo dellu ginnaaw, fu seen mag yi yam fa nañ war a tàmbalee ñoom.
Nga ñëw sa première Coupe d'Afrique, fekk équipe bi ci benn dynamique bu garaaw boo xamante ni anciens yi loolu lañ fi bàyyi, te obligé nga topp leen seen rythme, bien vrai que nekkaguñ seen rythme, mais ñu ngi jàng.
Yeneen joueur yi doog a amal Coupe d'Afrique des Nations beach soccer nag ñoo di Seydina Issa Laye Diagne, Souleymane Koli, Ousseynou Faye, Seydina Mandione Laye Mbaye, Amar Somb ak Seydina Mandione Laye Diagne. Waaye nag ñaar ñooñu ñu mujjee lim jot nañoo amal Coupe du monde ak Sénégal. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Vilankulo, Mozambique, ngir Radio Futurs Médias.
Ñu wax ci footballu réew mi. Démb Port am na ndamam bu njëkk gannaaw bu mu daanee HLM. Moom mu jël ci ñaareel bi jël si ñaari jongante. HLM bi jógee si N1 bi ñëw ci Ligue 2 bi, mënugul a gagné. Port daal ji defar taxawaayam bu baax. Nu jeexal, Alaaji, ak wàllu Ligue des champions. Juróomeelu tàkkusaan bi tey jii dinañu ko tëgg ci ngoon nu ni Paris Saint-Germain ca réewu France, ca Paris, moo fay daje ak Maccabi Haïfa. Ñoom nag dañoo war a am ndam ngir jàll si ñaareelu pàcc bi. Benfica daje ak Juventus de Turin. Manchester City ma nga jëm Allemagne, dafa fekkee Borussia Dortmund. Erling Haaland delluwaat ca terrain ba mu defee ay jaloore laata muy dikk ci Angleterre. Séville moom di daje ak waa Copenhague. Real Madrid mu yore raw gàddu gi ak Ballon d'Or bi war a dem fekki ji ca Allemagne équipe bopp Leipzig bu Abou Diallo. Zagreb Dinamo moom dafa laale ak AC Milan, champion d'Italie. Chelsea bu Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly ñoom ña nga jëm ca Salzbourg ngir laale ak ñooña. Jeexale ko ak Celtic Glasgow, ñu war a dajante ak ñi di waa Shakhtar Donetsk. AGSN.
Jërëjëf Malal, ñu jaajëfal sunu gaynde yi ci wàllu beach soccer bi. Faaw ngeen koy gën a fësal ah.
Jàmbaar dëgg la.
Ñetti match, ñetti victoire.
Waaw.
Fi la ñuy xamee ndax ministre bii fi ne moom sport gi, football bi rek lay tàmbali, lay lijjanti bu classique bi, wala da ciy boole ndaw ñeeg.
Waaw, dafa war a yaatu.
Basket ak ñeneen waa.
Daa war a yaatu.
Ku def lu rëy am lu rëy.
Waaw, loolu dañu njool moo ko waxoon.
Nekk di tuutale ci gune yi, bu ñu amee ndam ñëw naan gisaguñu président, gisuñu ministre.
Waaw, président moom Président ñoom kese la war a gis, ñun duñu gis président bi.
Jaaduwul. Jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wàllu culture ak Soxna Fama Dione.
Dalee nag jàmm. Droit d'auteur ak droit voisin ci segment yi nga xamante ni moo soxal art visuel mooy thème conférence publique ba amoon démb ca Galerie nationale d'art. Poète bi di Sylvain Sankale dikkaat na ci solo sa droit yooyu le Jee Jóob teewe woon na ko.
Conférence bi nag ñu ngi ko doon amal ci ay laaj ak i tontu yoo xam ne dafa jëm ci gën a xamal askan wi seen àq ak seeni yelleef ci wàllum droit d'auteur ak droit voisin. Sylvain Sankale, poète.
Le droit d'auteur, ça c'est.
Droit d'auteur nag doon na ay jafe-jafe yi nga xamante ni ñun dañ koy jànkonteel lu bari. Droit d'auteur boobee sax, boo xoolee bu baax, day dox ci xel te it doon noonu loo xamante ni nit da koy.
Koy doon léeg-léeg mu doon loo xamante ni dina dem ci wàllum virtuel bi, doon lu ñu mun a làmb ak it mu moom boppam. Loolu lépp nag boo ko boolee mooy tax ñu ne œuvre d'art.
De l'objet matériel.
Lu nu mel nag mën na leen a jural njariñ bu am solo ci seen wàllu liggéey.
Parce que
Ci loolu lépp nag, bu fekkente ne da nga amal ab œuvre d'art te bindoo ci sa tur, signé woo ko, lu jafe la ñu wax ne lii nii yaa ko moom. Loolee nag léeg-léeg dina indi ay jafe-jafe.
Extrêmement complexe.
Moo waral nag ba waa SODAV, di société sénégalaise bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum droit d'auteur ak droit voisin, ñoom nag taxaw temm ngir fas yéene cee def ay jéego.
Jéego bi ñu njëkk a def mooy teg benn comité boo xam ne dafa war a saytu, di xalaat, di xool nan la ñuy joxe auteur art visuel yi seen cër, seen àq ba mu mat bu ñu exploité seeni œuvre. Foofu la ñu njëkkee. Ci biir loolu tamit, képp ku ñu gis mu am taxawaay boo xam ne daf ñu kaay leen ñu waxtaan, ngeen war ñu, vous les techniciens, lan la ñu war a def, danañ def suñu kemtalaay kàttan ba faciliter compréhension bi ba ku ci bokk rek nga mën cee gis sa bopp.
Droit d'auteur et droit voisin dans le segment des arts visuels, loolee nag mooy thème bi ñu doon waxtaanee ci diggante acteurs yi nga xam ne ñoo séq wàllum art bi. Bu ko defee ñu xool nees ci mën a wutee ay saafara.
Jërëjëf jee. Juróom-benneelu édition Bawol Film Festival dina am 18 jàpp 20 fan weer novembre gii di ñëw. 15 film nag daañu ko projeté, ñu war cee joxe ñetti prix. Thiès kaay nag la ñu def invité d'honneur. Daañu ci dellusiwaat beneen yoon ak suñu ndaw la ca Diourbel di Alimatu Sarr. Jërë ngeen jëf mbokk yi, li moo nekkoon seen xibaar yi ñeel wàllum caada. Dig daje ëllëg ak jàmm.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndeyim si Yàlla Aminata Touré, ñu naan ko Meta, di ndaw si ñu faatoon te ñu fekkoon ab néewum ca boori Saara Mbaba Touré ga ca Kolda. Libération nee nañu am na suspect bu njëkk bu ñu jàppagum, ndax jàpp ne loxom génnul ci ñaawteef yi. Moom waa ji mandat dépôt nañu ko ba ma nga ca kaso ba. Ki ñu ci njëkkoon a tuumal ba tegoon ko loxo di Mohamed Moustapha Mbaye, Libération nee nañu ba ñu xóotale enquête ba ca la ñu gisee ne du ca dara, yoon setal na ko ci yëf yi. Ca la gendarme yu Kolda yi ci njàppaleeg gendarme yu section recherche yu Ndakaaru toppee tànki ngóor si doon dawal woto bi topp Aminata Touré Meta. Moom waa ji donte ma ngay weddi weddi tuuma yi ñu koy tuumal, journal bi nee nañu terewul setal ko ca du yomb, ndax enquête baa koy gën di dugal ba tax ma nga ñu tëye ndéegum ca kaso ba. Tubaab bi ne woon kaso def fa 2 at di Olivier Brice Sylvain mi ngi ci L'Observateur. Olivier Brice Sylvain, yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ne mooy préparateur physique bu école football bii di Dakar Sacré-Cœur bi ñu doon tuumal ne da doon saay-saaye ay xale yu góor yu doon jàng football ca Dakar Sacré-Cœur. 2 ati kaso la ko yoon daanoon. Bi mu ko tëddee ba génn ci la dem seeti waa L'Observateur démb ci tisbaar ji ngir def ak ñoom waxtaan wu ñu doon sàkku ci moom. Moom Olivier Brice Sylvain, li mu njëkk a leeral ci waxtaan wi moo di coowal pédophile li ko dugal ci kaso bi dara ci amul, dañu ko ko sosal. Mu di nag lu ko mitti lool, rawatina ni ci derob Dakar Sacré-Cœur bi yàqoo. Olivier Sylvain dolli ci wàllu Observateur ne moom ku koy jiiñ ak ngóor jigéen xamoo ko, ne góor dëgg la, du góor jigéen. 2 at yi mu def ci kaso bi mi ngi nettali ci L'Observateur ni mu ko dundee. Xew-xew bi ñu dund démb ca Diamniadio di Forum international paix et sécurité en Afrique, nañu ko dundee. Journal yu bari ñu xëyandool xëy nañu ko dundaat ak ñun. Journal Life di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne njiit réewum Sénégal di Macky Sall wane na ca ndajama yoon wi ñu war a jaar ngir jàmm ak kaaraange sax ci Afrique. Vox Populi ne ko moom président Macky Sall ba mu jëlee kàddu ko di wax démb ca ndajama, dalaat na bu baax a baax ci kaw réseaux sociaux yi. Dem na bay xamle ne jot na sëkk ñu réglementé réseaux sociaux yi, teg leen ci yoon ngir dakkal jëfi yuqu njuur yi ñuy jur. Le Vrai Journal nañu lu tax ba Afrique mel ni fu ñu suy poobar ak dal jafe ko, loolee la ñu doon càmbar ci ndaje mi ñu ubbi démb ca Ndakaaru te war koo jeexal tey ji. Yéenekaay bi boole ko kit kàddu yu mu nangoo ci président bu réewum Cap-Vert ak i kàddu yu mu nangoo ci njiit réewum Sénégal di Macky Sall, muy wax ne yi am ci réseaux sociaux yi te du yoon, li fekk dakkul jàmm ko kaaraange du yomb ci Afrique. Anki dina kay nañu waa ONU di Organisation des Nations Unies ñoom it jot nañu seen wàll bu baax a baax ci waxi Macky Sall yi woon démb. Nee na waa Organisation des Nations Unies ak ni ñuy doxalee ci itum jàmm, mu di seen opération classique de paix, gis nañu ne seen doxalin woowee mënatut a sori. Soleil national nañu moom président national di Macky Sall li mu sàkku ci waa Organisation des Nations Unies moo di ñu soppi doxin, ndax at mu nekk daanaka danañu dugal lu mat 7 milliards dollars ci wutum jàmm te taxul li ñu ci bëgg ñu amee ko noone. Firnde li mu ne mooy ñoo ngi wax 30 millions yi daw làqu ci déndub Afrique bi di ay réfugiés yoo xam ne ñoom ñëpp mbirum terrorisme moo leen tax a daw làqu ji. Ci xët mu njëkk journal L'As ba tey, moo Macky Sall ma nga fay wax ne mënee suta wekku ci financement buy jóge bitim réew ngir bëgg a aar sa bopp. Source A gis ne président Macky Sall li mu am ne njàqare ci jàmm kaaraange gi ñu bëggal continent bu Afrique, loolee la doon leeral démb ci ndajem démb bi, ndax nee na bu ñu demee bay def ko ti ñaawteef ay samba buy di song ay casque bleu ci seen biir base te duñu mën a am ay jumtuwaay yuy mën a Tax ñu riposte defante kook Samba boy yooye ñooñee ku leen yaakaar ci ñuy défendre askan wi, yaa ngi nax sa bopp. Mbokk ak mbokk mi ngi xeeñ ci diggante Aminata Touré ak Ousmane Sonko. Ubbil Direct News, njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko ak Aminata Touré, journal bi nee nañu gisee nañu àllarba ji weesu ca Saliga ci Mbuur. Fa la ñu gisee. Gise bi guddi la am. Ancien directeur cabinet Abdoulaye Wade ba woon di Habib Sy, journal bi nee nañu moo dox yëf yi ba mu am. Direct News di laaj kii di Sonko ak Mimi lan la ñuy nas, kuy nas kuy noccee ay ci moom. Yëral xët mu njëkk journal L'Info. Cokkaas yi Maguette Sène cokkaas Ousmane Sonko bokk na ci yéenekaay yi xëyee. Nemmeeku tour bi Ousmane Sonko di def, maire Malicounda bi di Maguette Sène, directeur général bu kudd, nemmeeku tour lëndëm la ko tuddee. Walf Quotidien xëy di ñu leeralal taxawaayu opposition bi ci réew mi seen digg ak premier ministre bu Sénégal Amadou Ba. Pression bu rëy, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu ko teg ci wàllu loi de règlement bi ak it mbiri déclaration politique générale am bi. Scandale général, L'Observateur nee nañu moo am ca ngëriñ ga ca Mbuur. Ab góor jigéen moo fa doon doxaan nijaayam ba mu jaral ko mu woo ko téléphone, soppi baatam di jigéen jigéen lu ngir ootal ko.
NSIA Assurance.